الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واستنى بسنته إلى يوم القيامة. ثم أما بعد، mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu Boroom subhaanahu wa taala, di am mbégte ci àndaat ak yéen jataay bi nga xam ne dañ koy amal àllarba ju nekk ci waxtu wi, mu jëm ci Alquranul Karim. Di fàttali tomb boobu nga xam ne danaa di ko tudd lu bari, mooy tajdiidu niyaat, yeesal yéene yi, jubluwaay ba di jéem a xamlu la nga xam ne moo bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala, te am yéene ju rafet ci jëfe ko. Di teewlu itam la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne: balligu anni walaw aaya, donte ab aaya la, ngeen jëlee ko ci man, xam lu muy tekki, na ngeen ko jot li ñeneen jot ci, ndax ñu mën caa jariñ. Ndax alquran loolu mooy njariñ li. Dëgg la, téere bu ñuy jàng la, di jaamoo Yàlla jàng gi, waaye nag téere la bu ñuy jëfe li ci nekk lépp kem kàttan doomu aadama. Noo war a tàmbalee tey ci kadalika arsalnaaka fi ummatin qad xalat min qabliha umamun li tatluwa alayhim alladi awxayna ilayk. Gannaaw a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Kadhalika arsalnaaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa alayhim alladhi awhaynaa ilayk. لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم كما أرسلنا إلى أمم من قبلك كذلك أرسلناك. Nun Yàlla, ni ki nga xamee ne amoon na ay xeet yu la jiitu woon, jiitu woon saw xeet, ni ki nga xamee ne noo ca yónni woon ay ndaw, kadalika arsalnaaka, ni ki noonu itam arsalnaaka, noo la yabal. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mursal la, Yàlla borom bi moo ko yabal, waaye da koo yabal ila ummatin, mu ñëw ci aw xeet woo xam ne qad xalat, maanaam qad madat, jiitu woon na, min qabliha, njëkk xeet wi ko Yàlla yónni, umamun, yeneen xeet. Wa in min ummatin illa xalaa fiha nadir, suratu Fatir. Borom subhanahu wa taala nee na amul wenn xeet lu dul ne am na nadir, am na ku fa ñëwoon di leen xupp, te kooka ab yonent lay doon. Kon ñaari yëf am na. Benn bi mooy bu la neexee nga ne maa kuntu bid'an min ar-rusul, qul maa kuntu bid'an min ar-rusul, njëkkumaa doon ab yonent. Loolu bu la neexee nga wax njëkkumaa doon ab yonent, ndax ay yonent jiitu woon na la. Xeet wi itam bu ñu istigrab doon gi nga doon ab yonent ci seen kanam, ndax Yàlla yabaloon na ay yonent ci xeet yi leen jiitu woon. Dégg nañ loolu bu baax. Yow sa jëm bopp bul istigrab, bul jàppe muy lu yéeme doon gi nga doon ab yonent yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Ndax du njëkku koo doon. Qul neel maa kuntu, nekkuma, bid'an min ar-rusul. Bida mooy loo xam ne yaa ko njëkk a doon, njëkkuma doon yonent. Mbooloo mi ñi la yónni itam kadalika, buñ ne ab yonent daa taxaw ci sun kanam ñun xeet wi, te xeet yenu jiitu woon Yàlla daawud yónni ci ñoom ay yonent, déedéet. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Xeet wu nekk sun borom subhanahu wa taala yabal na fa ndaw. Suratu Naxli, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula wa in min ummatin illa xala fiha nadir. Kon Ni ki nga xamee ne nun noo daan yónni ay yonent ci xeet ya la jiitu woon, kadalika ni ki noonu arsalnaaka, noo la yabal, ila umma, nga jëm ci xeet woo xam ne xad xalat jiitu woon na ko moom xeet wii umamun yeneen xeet, mooy faa'il ji min qabliha, min qabliha. Lan moo tax ma yebal la? Li tatluwa alayhim, ngir nga jàngal leen. Li taqraa alayhim, ngir nga jàngal leen. Loo leen di jàngal? Alladi awxayna ilayka, li nga xam ne nun Yàlla noo la ko waxyu. Li nga leen di jàngal mooy li nga xamee ne nun Yàlla noo la ko waxyu, loolu nga leen di jàngal. Kon yonente bi alayhi salaatu wassalaam lim ñëw di ko wax xeet wi du loo xam ne min indi nafsihi la, lu bàyyi koo fi moom, déedéet. Li muy wax xeet wi day luñ ko waxyu, ki ko ko waxyu nag kenn rek la, muy borom bi subhanahu wa taala, te du moom dong lañ ko def. Inna awxayna ilayk kama awxayna ila nuh wa nabiyina min baadi wa awxayna ila ibrahima ila axiri ba keroog muy jeex. Ñooñu ñëpp dañ leen a wax yi woon, ñooñu ñëpp dañ leen a wax yi woon. Kon dama bëgg nga jàngal leen ñoom xeet wi ma la yebal ci ñoom, alladi awxayna ilayka, lu am solo la. Xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam li ñu war a jaamoo Yàlla mooy la ñu wax yi woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam. La ñuy jaamoo Yàlla mooy la taxoon yonente bi ñëw, mooy li tatlu alayhim alladi awxayna ilayk. Leneen lu ñuy jaamoo Yàlla te bokkut ak la Yàlla wax yi woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bokkut ca ndigal ya. Li tatluwa alayhim alladi awxayna ilayk. Buñ ca jàppee baax na, buñ ca jàppul yow mooy ci suratu Zuxruf, fastamsik billadi uxiya ilayk. Fastamsik, teel ba mu dëgër ci lan? Billadi uxiya ilayk, li nga xam ne dañ la ko waxe. Fastamsik billadi uxiya ilayk, lu ci topp? Innaka ala siratin mustaqim, innaka ala siratin mustaqim. Yaa ngi ci yoon wu jub kocc, yaa ngi ci aw yoon wu jub kocc. Ko it képp koo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam la mu indi woon ca nga tee ba tey, yëgal ne innaka ji danga ci am sab cër, innaka ala siratin mustaqim. Li tatluwa alayhim alladi awxayna ilayk. Tomb boobu buñ ko fàtte, li xeet wi jaamoo Yàlla mooy lañ wax yi woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ànd ak loolu xanaa li yërmaande la, xeet woo xam ne dañoo naroon a sànku bu leen Yàlla seetaanee, Yàlla jël ndaw wax yu ko muy wax waxi Yàlla, nga xam ne moom waxut ay waxam, waxi Yàlla lay wax. Xanaa loola war nañ koo istiqbaal bi kulli sururin, bi kulli faraxin wa istibshar. Xanaa loola war nañ koo recevoir ci mbégteem xol. Li Yàlla ko wax, sunu borom mi nu sàkk, ñu ne waaw, ñu téye ci ak fukki loxo. Ànd ak loolu wahum yakfuruuna birrahman, wahum yakfuruuna birrahman, ña ngay weddi arrahman, borom yërmaane jooju nga xam ne ci rahmaam ci la yabale. Wa ma arsalnaaka illa rahma lil alamin, yebaluñ la lu dul nga doon rahma, yërmaane. Ana rahma muhdaat, yërmaane laa joo xam ne dañ ma leen a may. Kon yërmaande sunu boroom ci la yabale yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu waroon a istiqbaal loole bàyyi ko ci Yàlla sunu boroom te jaare ci ndawam li gën ci kaw suuf mu yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Ànd ak loolu nu weddi rahmaan. Loolu la Saadi wax, nee na sifatu rahmatihi ci la yabalee, waaye ànd ak loolu nu weddi ko. Loolu kenn ku nekk xam na ko. Ñaata doomu aadama ñooy ñoo xam ne li Li yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi digal leen ñu jaar ca, nanguwuñ caa jaar. Te la yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi mooy la sun borom subhanahu wa taala digal jaam ñi ñu war koo jëfe. Wa hum yakfuruuna bi Rahmaan, ñetti waxañ ci. Am nañu ne la taxoon mu wàcc ca sulhul Xudaybiya la woon. Bi alayhi salaatu wasalaam ba muy bëgg a dugg Màkka ànd ak saxaaba ya, niñ ko xamee ci histoire, pacte bañ doon signé da caa bind bismillahi arrahmani arrahim. Ali ya ko doon bind, gaa ñu ne ko arrahman laa naarifu arrahman illa rahmanul yamama, muy Musaylamatul kaddab laanatullahi alayhi. Ñun xamuñu Rahman de, na dañ Rahman mel na lañ ci xam mooy rahmanul yamama, mooy Musaylamatul kaddab. Alquran ne wahum yakfuruuna birrahman. Kooku benn wax la. Beneen wax, yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bis dana leen usjudu lirrahman, su jootal leen Yàlla mi nga xam ne mooy Rahman. Ñu ne ko waman Rahman? Waxuñu ko wamani Rahman, kuy Rahman, dañ ne ko luy Rahman, ndax ñaar yooyu bokkuñu, kuy diw ak luy diw. Luy diw mooy doye dil diw. Hada alladi baasa allahu rasula wa man Rahman, borom yakfuruuna birrahman. Benn ñaareel wax. Ñetteelu wax ñu ne Abu Jahlin moo gis yonente bi alayhi salaatu wassalaam muy wër kaaba gi, dégg ko moom yonente bi alayhi salaatu wassalaam mu naan ya Rahman, ya ilah, ya Allah, ya Rahman. Mu ne moom de am na ñaari buur léegi, am na ñaari Yàlla, Rahman ak Allah. Suñu boroom ne ko qul idu Rahman, qul idu llaha aw idu Rahman, ayyamma tad'u falahu al asmaul husna. Lu la ci soob rek, bu la neexee neel Allah, bu la neexee neel arrahman, moom boo ko ci woo rek moom ay asmaul husna la yor. Wa hum yakfuruuna birrahman. Borom bi subhanahu wa taala ne ah nee leen Rahman moom yi ngeen di weddi day huwa rabbi. Rahman moom yi ngeen di weddi huwa rabbi, kon gëm naa ko bi tawxidi rububiya, laa ilaha illa hu, ma gëm ko bi tawxidi uluhiya. Huwa rabbi mooy sama rabb, huwa alladi rabbaani bi niamihi assaabiqa allati asbaqaha alayya zahiratan wa batina. Mbokk yi, baatub rabb mooy koo xam ne rabbaaka bi niamihi, ku la tollal nii. May doon ba may nekk njëriñam daa am kuñ ko daan wax, muy am ku muy tudd, ñu am ñu ko xam. Ku la tollal nii Allah mooy jawaab bi. La ngay naan, la ngay lekk, la ngay noyyi, nga xam ne mooy màggal yaram wi, nga xam ne ci ay niamam ci la lay tarbiya. Soo demee ba yëgub xiif, doo xalaat lenn loo xam ne mën naa faj xiif ba lu dul lum liggéey moom Yàlla. Boo demee ba mar, doo xalaat lenn loo xam ne war naa mën a faj marwa lu dul loo xam ne moo ko liggéey moom Yàlla. Sourate Yasin, awalam yaraw anna ja'alna lahum mimma anna ja'alna lahum.
Awalam yaraw anna xalaqna lahum mimma amilat aydina.
Aywa, naam, loolu laa bëgg a wax. Awalam yaraw anna ja'alna lahum, anna xalaqna lahum mimma amilat aydina. Déedéet, li ma njëkk li ma bëgg a wax ci diggante Yaasin la nekk ak sumunam soosi. Wa ja'alna fiha jannatin min naxilin wa a'nab wa fajjarna fiha min al-uyun liyakulu min samarihi wa ma amilatu aydihim afala yashkurun. Loolu laa bëgg a wax. Dama bëgg a wax ne ci ay ni'amam lanu tërbiya bañ xëy tool nii rek laa bëgg a wax. Rahman moom mi ngeen di weddi, qul neel yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, huwa rabbi alladi rabbaani bi ni'ami. Te it laa ilaha illa hu, amul benn buur boo xam ne dañ koy jaamu, jaamu ko di dëgg, illa hu, ku dul moom. Kon ndeke nastadillu ahyaanan bi tawxidi rububiya Dañuy tegtalu léeg-léeg ci tawxid rububiya ci tawxidul uluhiya, maanaam jaar ci tawxidul rububiya ngir gëm tawxidul uluhiya. Li ko alquran di def lu bëree bëri la, maanaam jaar ñu ci tawxidul rububiya ngir ñu mën a gëm tawxidul uluhiya. Maanaam soo xasee gëm ne borom bi subhanahu wa taala moo gàddu sa lépp, pour nag nga jaamu ko moom dong day daal di yomb. Laa ilaha illa hu, laa ilaha illa hu mooy iyyaka na'bud. Lu ci topp alayhi tawakkaltu mooy wa iyyaka nasta'in. Laa ilaha illa hu, alayhi ci moom dong tawakkaltu laa sukkandiku, alayhi ci moom dong tawakkaltu laa sukkandiku. Yàlla waxu tawakkaltu alayhi, dane alayhi tawakkaltu, wane ne sukkandiku wut ci keneen. Wa ala Allahi fa tawakkalu in kuntum muminin, wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkiluun wala falyatawakkalil muminuun, loolu ñaman nga wax. Al mutawakkiluun mooy muminuun yi. Kon nañ sukkandiku ci Yàlla. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi mataab, maanaam ci moom itam lay dellu di. Taaba mooy dellu, maanaam ci sun borom subhanahu wa taala laa sukkandiku, waaye ci moom itam lay dellu. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom bu gaañi réeree kuy raxmaan moom xam na ko. Kon bu doomu aadama réeree kuy raxmaan itam na fekk yow nga xam ko. Nit du réere boroomam. Boo ñëwee ñu ne la kuy sa boroom ngay làmbut, doo xam kum doon, kon xamu ko sa boroom. Muusa bañ na ko wa ma rabbul alamin, noonu la gis nga kooka nam yaradi ko nga ne wa ma rabbul alamin la wax, waxul wa man rabbul alamin, jublu koo xam de. Wa ma rabbul alamin, mu ne ko kooku mooy rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma. Kon fekk na moo xam boroomam, waaye kuy sa boroom ngay làmbut. Comme damaa bëgg wax ne ñoom ñee bu fekkee ne yakfuruna bi rahman itam yonente bi alayhi salatu wasalam moom xam na kuy rahman. Qul huwa rabbi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab. Borom bi subhanahu wa taala teg ci loo xam ne ñoom ñoo ko ko laajoon. Abdullah ibnu Abi Umayya ak consort googu dañoo woo yonente bi alayhi salatu wasalam, dañ ko woolu ne ko dañ laa soxla, mu ñëw. Ñu ne ko yow day xam nga ne Màkka léppi doj la. Mu ne leen waaw, léppi doj la de. Ñu ne ko xam nga ne suuf si daa xat te dojee ko xatal. Mu ne loolu de leer na. Ñu ne ko ci alquran ji lañ bëgg nga génne doj yi mu yaatu moom dëkk bi. Loolu xanaa war naa doy. Boo génnee doj yi nag ba doj yi génn, nu bëggaat leneen. Ndax kat gënoo doyee di fa sa boroom Daawuda ma boroom bi ne woon wa saxarnaa maa Daawuda al jibaal. Fekk li ngay woote dëgg la, Daawuda bi yonente la woon, te xanaa gënoo doyee di fa Yàlla Daawuda, na doj yi génn dëkk bi. Gis nga gëm koo xam ne dañ koy aj ci dara, du bu dara fekk bu fa dara jógee rek ngëm nga dem. Seetlu leen ko baax, daa laa gëm ngir ne dama ko gisoon mu def nangam, bu ma ko noppee gis rek jeex na. Boo fi jëlee doj yi ba noppi nag, dëkk bi nga defal na ko ay anhaar, ay dex ak i masaari, ay tool. Dex yi xam nga lu jubloo mu ñu ci man di roose tool yi. Loolu itam soxla nan mooy ginnaaw boo toppalee doj yi ba noppi. Ñaareel ba, danoo bëgg nga tàggatal nu ngelaw li nu ciy dem saam, ndax fa la ñuy wuteb dund. Ndax kat gënoo doyee di fa Yàlla Suleymaan, te dañ ko tàggataloon ngelaw li. Wali Suleymaan riixa aasifa tajri bi amrihi. Boo noppee nga dekkil sunu maam ya, na ca Xusay bokk nag. Xusay nga dekkal ko, sa maam la. Buñ ñëwee ñu laaj leen ba xam yow dëgg dëgg ngay woote wala du dëgg. Loola daal lépp na nga ko def ci alquran ji.
Borom bi subhanahu wa taala moom lay tontu. Walaw anna qur'anan, su fekkoon ne am na alquran joo xam ne suyirat bihi dañ koy toppale aljibaalu ay doj. Dégg nga, bu fekkoon ne am na jenn alquran ju mas a jiitu alquran juñ mas a toppalee ay doj, wa aw quttiat, wala ñu xare al ardu suuf bihi ca alquran joojee def ko ay dex, aw kullima bihi mbaa ñu wax caag almawta, la kaana hada alquran, kon alquran jii lay doon. Daa yëkkati daraja alquran waaye wàccewu ko. Day wane ne amul jenn alquran ju fi mas jiitu juñ mas a def lool, jenn alquran joo xam ne dañ caa mas a toppale ay doj ci kàttanug alquran jaag darajaam, wala ñu mas caa dog suuf si def ko ay xar ko nga naa ngir ay dex di ca génn, wala ñu wax caag way faatu ya, bu amoon jawaab bi dañ koo dagg, muy la kaana hada alquranu. Kooku benn la ci borom xam ne nee nañu jawaab bi mooy la kaana hada alquran. Am ñu ne jawaab bi du loolu, jawaab bi dañ koo jiital. Wa hum yakfuruuna birrahman, walaw anna qur'anan suyirat bihi aljibal aw qutiat bihi al ard aw kullima bihi almawta la kafaru birrahman. Am ñu ne déedéet, loolu du jawaab bi. Walaw anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutiat bihi al ard aw kullima bihi almawta lamma amanu. Même alquran jii nii bu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam sukkandiku woon ci ak màggaayam ba toppale doji Màkka ya, nga xool Màkka léegi doo fa gisatiw doj. Moo ñaaree la xar suuf si ci daraja alquran ji, wëlbati ko Yàlla dekkalal ko ña faatu mu wax ak ñoom ci alquran ji. Ànd ak loolu kon duñ gëm de. Xam nga lu tax? Loola ña ko firee loola dañ koo firee beneen aaya boo xam ne jiitu woon na, walaw annana nazzalna ilayhim almalaikata wa kallamahum almawta wa asharna alayhim kulla shay'in qubulan wala qibalan ma kaanu liyuminu illa an yasha Allah. Gis nga kiimaan yi seenu wàcc tegtalewul ne da nga ciy jaare pour gëm. Ñaata kiimaan ñoo fi jaar yoo xam ne mbooloo mañ ko wàccee woon dañoo alko, gëmuñu. Kon nuzulu al ayat du tegtal buñ mën a jaare pour mën a gëm Yàlla. Gëm moom giñ ci soxla mooy gëm ixtiyaar yi rek. Mel na ci ne wa inna lamma sami'na al huda amanna bi, mu jeex. Man daal dégg nañu ñëpp gëm nañu. Loola itam lañ doon sabootee naan ñoom nit yi nooxin ñu naan ñoom baadee rëy, maanaam mbir yi daa ñëw rek ñu gëm ko ci sens, jéem ñu ko segg. Du lu ñuy segg, parce que sa fitra bi bu yàquwut, boo gisee dëgg da nga koy jël mubasharatan. Borom bi subhanahu wa taala ne bal lillahi al amru jamia, maanaam mbir yépp bayuma menn mbir, lillahi Yàlla dong la ñeel. Bal dama ne lillahi al amru jamia, maanaam al amru mooy mubtada bi, al amru lillahi jamia, bayuma menn mbir. Comme ni nga xamee ne laa daa récupéré woon ñaar, alaa lahul xalqu wal amru, fii itam kadalik, bal lillahi al amru jamia. Kon ma shaahu kaan wa ma lam yasha lam yakun. Lu ko soob loola am, lu ko soobut du am. Waaye du caagi ne dañuy toppale doja, du caagi ne dañuy xar dëkk bi, du caagi ne nangam ak nangam ngeen soog gëm. Déedéet, bal lillahi al amru jamia. Borom bi subhanahu wa taala tekki afalam yay'as alladina amanu, afalam yay'as maanaam afalam ya'lam. Yay'as dañ koy jëfandikoo mu yor maanaam ya'lam, ndax du xam. Defe naa am na shahid, aqulu lahum bi shi'bi id yaysirunani alam tay asu anni ibnu farisa zahdami. Alam tay asu bi maanaam alam taalamu, wala alam yay asil aqwaamu anni ana ibnuhu wa in kuntu an ardi al ashirati naiya. Alam yay as bi maanaam alam yaalam, xanaa xamut. Afalam yay as, xanaa xamut. Alladina amanu, maanaam ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla. Xam nga ñi gëm Yàlla, mufassiruun yi dañuy wax ne bi yéefar yi ñëwee ci yonente bi alayhi salaatu salaam sàkku ci moom mu toppale doji Màkka yi, xaral leen suuf si def ko ay dex, dekkal ña faatu woon, ndax ñoom ñu mën a gëm, ñoom tam ñu xir bu baax ci yonente bi def loolu ngir ñooñ a gëm. Mu ne afalam yay as, maanaam ndax daa xamul alladina amanu ci ne bu sooboon Yàlla an muxaffaf min asaqila bi maanaam annahu Law yashaau llah la hada nnaasa jamia, bu sooboon Yàlla mu gindi ñëpp ci lu dul sax mu di ko jaarale ci ay doj yu ñëw ak ila axiri, wala ay doj yuy topp. Wala afalam yay as bi maanaam afalam yatabayyan, ndax dafa leeru. Wala sax nga jox ko maanaam mi yor rek, maanaam afalam yay as alladina amanu min imani haula, ndax ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla xanaa dañoo naaguwut ci ngëmu ñii far benn yoon. Xam nga lu tax ñu cey naagu? Mooy dañoo xam gu ñuy xam ne an law yasha Allah la hada naas jamia. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wala yazaalu alladina kafaru tusibuhum bima sanau qaari'a, dañ mukk, du dañ mukk. Alladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo weddi borom bi subhanahu wa taala, du dañ mukk, tusibuhum di leen ngadd, tusibuhum di leen jot, tusibuhum di leen dal, qaari'a ay njombe, daahiya tafja'uhum, maanaam lu jekki-jekki rek dal seen kaw ci mbetteel, jekki-jekki ñu rey ci mbooloo mu dul jeex, mbooloo mu dul jeex nga xam ne fooguñu ko woon. Xam ngeen ne moom ba ñuy dem Badar fooguñu woon ne lim bu toll noonu dana faatu ñoom, fooguñu ko woon. Waaye suñu borom léeg-léeg day bëgg a jël ab taraf min alladina kafaru, li yaqtaa tarafan min alladina kafaru aw yakbitahum, buñ leen faagaagalut bañ jeex itam léeg-léeg ñu xaw leen a am nañ leen def. Du dañ mukk ñi nga xam ne dañoo weddi borom bi subhanahu wa taala tusibuhum, waaye gis nga suñu borom bi ma sana'u ñu fi jaarale xam du tooñu leen ci sababu loo xam ne ñoom ñoo ko jëf ci weddi Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Qaari'a mooy faa'il ja, tusibuhum bi ma sana'u qaari'a mooy daa'iya tafja'uhum, aw taxullu mbaa mu wàcc moom daa'iya ba mbaa qaari'a ba wàcc qariban fu jege lool min daari, ñaan bomb bi fii la daanu démb. Loolu yéen a ngi war a xalaat. Malakul mawti ci biir jataay bi la qadarallah muy am kum ci rocc ci ruuxam daan ko def ak noo jege woon. Maanaa yonent bi alayhi salaatu salaam ba muy waaj a dugg Makka, ñëkk fatxu Makka sulhul Hudaybiya, maanaam jege woon na dëkk booba. Bu fekkee dañ ne aw taxullu damir dinañ ko delloo ci yonent bi alayhi salaatu salaam, comme ni ko Ibn Abbas waxee, aw taxullu wala nga wàcc yow yonent bi alayhi salaatu salaam qariban fu jege min daari, wala yeneen dëkk yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo not te fekk duggagul seen dëkk boobu, nga xam ne not na dëkk yi leen jege te ak seegul ci seen dëkk. Su ko defee ñoom ñu war cee itibaare, war cee xalame, wala ay musiba wàcc dëkk yi leen jege te ak seegul ci seen dëkk. Wa laqad ahlakna ma hawlakum min alqura wa sarrafna al ayati laallahum yarji'un. Léeg-léeg dëkk yi leen jege daa koy alal. Wa laqad ahlakna ma hawlakum min alqura, xam nga ku mën a xam xawla al madina, biir dëkk bi réeru ko, waaye gis nga maa hawlakum min alqura lay alal. Wa sarrafna al ayat laallahum yarji'un. Bima sana'u qaari'a aw taxullu qariban min daarihim. Foofu nag ci sama gis-gisu bopp xoolagu ma koy tafsir yi, min daarihim day mel ne suñu boroom daa saxal moomeelu yéefar yi, maanaam seen kër yooyu dafa saxal ne ñoom ñoo ko moom, maanaam moomeel ga da koo saxal, ndax su fekkoon ne moomuñu ko du jël demir di ko delloo ci ñoom. Loolu dañoo wax ne ci la imam Shafii tegtaloo woon ci wamraatuhu xamalatal xatabi wala xamalatul xatabi, ci ne nikaaxu alkaafir wér na, ndax damir bi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala delloo ci moom wamraatuhu jooju. Feeg muy tàbbi ci maanaam sañoo ñëw rek ci lu dul wenn yoon nga nangu alal yi yéefar bi ci dara dara xewut, alalam la, wala nga écopé këram dara xewut, këram la, sañoo. Waaye lii moom borom bi subhanahu wa taala du dañ di leen ko def, ñu leen di rey léeg-léeg, léeg-léeg ñu leen di jàpp, léeg-léeg ñu leen di toroxal, hatta yatiya waadullah, ba keroog daalub Yàlla bi ñëw. Te ñenn ci moom ne mooy fatxu Makka bi yonent bi alayhi salatu salaam ubbee Makka. Waadullah nag daa am ab ajal rek boo xam ne daa ak seegut moo tax, waaye inna Allaha la yuxlifu l-miaad, Yàlla moom du faussé rendez-vous, lépp lu mu wax rek dana ko def. Xam nga loolu lu ciy firnde, am na benn aay boo xam ne bu yéeme la, ma nga wàccoon Makka, résultat ba feeñe Madina, muy sayuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur.
Mbooloo ma deef na gañe leen, danañu wane ginnaaw, wane seeni dubur di daw. Keroog bi nga xamee ne yonent bi alayhi salatu salaam xeex na ak yéefar yi xaswatu Badri ba gañe leen ñuy daw, la leen topp ak façon naan sa yuhzamul jamu wa yuwalluuna dubur. Te ay baa ngi wàcc woon Makka, résultat ba nga feeñe Madina. Inna Allaha la yuxlifu al-mi'aad. Am na feneen fu mu ko wax lu mel noonu, bam ne xulibatu ruum fi adna al ard wa min ba'di ghalabihim sayaglibun fi bid'i sinin lillahi al amru min qablu wa min ba'd wa yawma idin yafrahu al mu'minun bi nasrillahi yansuru man yashaa'u wal azizu rahim wa'da allah la yukhlifu allahu wa'da wa'da Allahi la yukhlifu allahu wa'da walakinna akthara an-nasi la ya'lamun bal ya'lamuna zahira min al-hayati dunya. Kon inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Borom bi subhanahu wa taala teg ci wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik, maanaa yëjjeef na yëjj reetaan bi rusulin ay ndaw yoo xam ne min qablika ñoo la jiitu woon. Tasliya al aaya bi, hadihi al aaya tasliya tusalli annabi alayhi salatu wasalaam, da koy miisal. Doon nañu yëjj xaadim, yëjj yiñ la yëjj doon nañ yëjj ay xawaadim yu la jiitu, doon nañu reetaan bi rusulin min qabli, wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qabli. Maanaam reetaan yi nga xam ne moom lañ daan di reetaan yonente bi alayhi salatu wasalaam. Mbokk mi léegi maa ngi naan ko alquran, xoolal yéeme gi, surtout alqalam daa commencé rek ne ko ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, ba muy jeex nag mu soog a nettali la gaa ñi wax moom de wa yaquluuna innahu la majnun. Waaye ci njëlbeen ga la ñuy dem xool ba xam ma anta bi ni'mati rabbika majnun. Dégg nga, maanaa yëjji reetaan saa'ir la, li muy maanaa waykat la, ab jibar la. Borom bi subhanahu wa taala suratu alxaqa wala suratu attuur, fa dakkir fa ma anta bi ni'mati rabbika bi kaahinin wala majnun, wala wa ma huwa bi qawli shaa'ir qalila ma tu'minun wala bi qawli kaahin qalila ma tadakkarun. Gis nga loolu mooy inna Allaha yudafi'u an alladina amanu. Doon nañ yëjj ak reetaan yonente ya nga xam ne ñoo la jiitu woon, ñu leen doon reetaan. Ana fu Yàlla mu jëg ñoom? Leeral na ko fii. Da leen a bay bayaloon, dañuy wax bay bayal, da ngay bay bayal sa gone gi. Fa am laytu lilladina kafaru, mu bay bayal ña nga xam ne dañoo weddi seen boroom, ñu gën di yëjj rek, di gën di reetaan rek. Ana ñañ doon yëjj moom? Borom bi subhanahu wa taala ne fa sabaru ci beneen borom, wa laqad kudibat rusulu min qablik fa sabaru. Maanaa yëjji la koy capté ci biir doomu aadama mooy muñ, waaye du fayantoo. Fa sabaru lu ci topp mbokk yi, ala ma kudibu, ala ma kudibu summa axadtuhum, ma ne leen nii ñoom ñoo ñëpp bayuma kenn. Léeg-léeg hatta ida axadahu lam yuflit, la yonent bi alayhi salatu wasalaam wax. Maanaam tooñkat bi suñu borom da koy bay bay rek, bëgg bu ko tee du rëcc. Ndax jamono bu doon loolu sax nañ ko jëmale ci mu doon doomu aadama rek, jamono bi nga xamee ni mi ngi lay bay bay, mi nga xool yoon woo xam ne bu la jàppee doo dee, yoon woo xam ne bu la jàppee doo dee. Wa kadalika axdu rabbik ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid. Borom bi subhanahu wa taala ne fa kayfa kaana iqaab, saa duma ya num mel, nan la saa duma ya mel? Ah, ñoom ñoo koy wax, ñooñu lañ koy laaj. Fa kayfa kaana iqaab. Borom bi subhanahu wa taala kon mi ngi noonu, képp koo xam ne ñu ngi la yijj ak a reetaan ci xeetu wii, xamal ne amoon nga ñu la jiitu woon ñoo xam ne la ñuy reetaan bu moytu sax moo gën a yow liñ la reetaan. Léeg-léeg doomu aadama day bëgg nag léeg-léeg di fajal bakkanam nag, bu diine ji ba noppi nag léeg-léeg di bëgg a fajal bakkanam. Boo duggee ci diine ji da ngaa jaay Yàlla sa bakkan bi de, sa lépp nga ko jaay. Fii mu ne maanaam lu mu xabtal ci yow rek bay boo nga xam ne loola moom jumtukaay la pour nga mën a muñ yow sa jëm bopp, ndax loo gën a muñ fa yool di gën di dollee.
Loo gën di muñ sab yool di gën di doon lépp. Inna alladina ajramu kaanu min alladina amanu yadhakuun. Gaa ñi nga xam ne ay kàccoor lañ, ay mandaari lañ, dañ daan reetaan min alladina amanu. Même buñ leen rombee ñuy wokkati xool gaa yi. Wa ida marru bihim yataxaamasuun. Bu ñu delloo seen kër yi rek jaaxaan. Li ma ko wax tey, wa ida inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Bu ñu leen gisee ne ñu ngi nii réer, qaalu wa idaa ra'awhum qaalu in haulaay la dalluun. Waaye la ma itteel du foofu. Fal yawma alladina amanu, bay na ab aaya sax, waaye lay moo itteel. Fal yawma, tey jii de moom yawmal qiyaama, alladina amanu, ña gëmoon Yàlla, min al kuffaari yadhakuun ala al araiki yanzurun, ña ca kaw araiki yanzurun, hal suyuba al kuffaaru ma kaanu yaf'alun. Zuyina lilladina kafaru alxayatu dunya wa yasxaruna min alladina amanu walladina taqaw fawqahum yawma alqiyama wallahu yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab. Kon loolu ab jaam na koy bàyyi xel. Diine ji moom loolu ci boppam mooy aadaam. Diine ji moom loolu mooy aadaam. Faw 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 nga jaay, faw mënta ñàkk. Borom bi subhanahu wa taala tekki afaman huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat. Mbokk yi, ndax koo xam ne qaimun, du qaimun bi nga xam ne safaana mooy qaid de, du qaim gi firi aji taxaw de, qaim mooy aji taxawee, almutawalli. Ndax koo xam ne qaimun daa taxawe, daa taxawe wala daa saytu ala kulli nafsin, bakkan bu nekk ci kaw suuf mu taxawee bi maa kasabat la muy faggu. Bu dee aw yiw mu nar ko ko fay ëllëg, ba tax mu naan fa man yaamal misqaala darratin xayran yarahu. Bu dee aw ay mu nar ko koo fay ëllëg, ba tax mu naan fa wa man yaamal la misqaala darratin charran yarahu, wala wa man yaamal suan yujza bihi. Afa man huwa qaimun ala kulli nafsin, nga xam ne bàyyiwul benn bakkan ci di ko saytu, inna Allaha kaana alaykum raqiban, ci di ko sàmm. Ndax ku mel noonu, ndax mën naa yem ak koo xam ne moom melut noonu? Dañoo dagg jawaab ba. Afa man huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat. Maanaa Yàlla suñu borom mi nga xam ne istifham boobu taqriri la, istifham taqriri la, day iqaama al xujja, dañ ci ñëwaat. Koo xam ne mbokk yi, bakkan bu nekk ci kaw suuf, lépp loo def réeru ko, lépp loo def réeru ko. Bu dee lu baax dana am bis mu fay la ko, bu dee lu bon dana am bis mu fay la ko. Bakkan bi ci boppam itam moo ngi koy, mi ngi koy sàmm ci waxtu wu nekk, nga xam ne dara mënta dal bakkan ba ci lu dul ndigalam, di ko saytu ci waxtu bu mel ne. Ndax ku mel noonu mën naa yem ak koo xam ne bakkanu boppam sax sàmm ko, waxuma daal di sàmm bakkanu beneen. Waaye ànd ak loolu, wa jaalu lillahi shuraka, maanaam wa jaalu lillahi, def nañ ñoom gaaña xamuñu, lillahi Yàlla la ñu defal, shurakaa, ñu mbokkal nguur. Qul, yow yonente bi alayhi salatu wasalaam, sammuhum, sammuhum. Ñetti waxañ wax mujj balaay jàpp. Sammuhum bi asmaa xaqiqa laha maanin tastaxiqu biha ashirk wal ibada. Yooyee ngeen boole Yàlla, maanaam ni ngeen leen jox ay tur yoo xam ne tur ya day lamboo ay maani yoo xam ne dana ca yelloo ñu man leen a boole Yàlla ci wàllu jaamu Yàlla. Te loolu moom du am. Maanaam saa boo xamee ne jëmmi xerem bi dañ ci del suwaat, jëmmi xerem bi ci boppam tur yi nga koy jox, wala jëmmi doomu aadama ji tur yi nga koy jox, na rikk waaye na doon ay tur yoo xam ne day am ay maani yoo xam ne dëgg lay doon fil xaqiqa. Su ko defee doon ci mu doon dëgg moom maani yooyu ci xaqiqa mooy tax boole gi nga koy boole Yàlla mën a doon lu wér ci wàllu jaamu Yàlla. Su fekkee ne loolu mënta am, kon su boobaa maanaa dalika mooy batala ma taddauna, li ngeen di woote du dëgg. Benn wax. Ñaareel wax mooy yooyee noona ngeen di jàppe ay shuraka lillah, tudd ngeen bu ngeen leen dee tudde ay aliya, fa sammuha bismil ilah. Kon nag tudd na ngeen leen tudde turi Yàlla yi, na doon tudde ko xaaliq, bu ko ragal, tudde ko xaaliq, tudde ko raziq, tudde ko muhyi, tudde ko mumiit. Comme da nga koo jàppee Yàlla, mu bokk ak Yàlla nguur gi, tudde ko tur yi nga xam ne moom la Yàlla tudde boppam, ba xam dëgg lay doonam de. Koo ne xaaliq, Mu ab dënnam rëcc boo xamee li nga ko wax. Koo ne raziq, ab dënnam rëcc boo xamee li nga ko wax. Koo ne ko muhyi mumiit, ab dënnam rëcc bu ko xamee li nga ko wax. Ndegam tur yooyu nag nga xam ne mooy ku màgg ki moom, tur yooyu ñooy ay turam, ku màgg ki turam yooyu ñooy ay turam, te kii ngay wax yooyu duy ay turam. Waaye bàyyi leen seen jaaxal. Taymiya daa wax ne xaama xawlaha xawla maanaha kathirun min almufassirin fa ma shafaw galilan. Nee na ñaari maana yii ma wax ak yeneen yu ma tudd, mufassirin yu bëree bëri doon nañu wër ci wetu maanaam yi waaye gisuñu. Nee na ku bëgg a gis maanaam yi da ngay delluwaat ci aay bi li ko jiitu ak li toppaat ci aay bi rek da koy gis. Nee na afaman huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat. Maanaa li Yàlla doon wax léegi mooy ki nga xam ne daa taxawee bakkan bu nekk ak la muy fàggu, xam bakkan ba, manal bakkan ba, nar koo fay àllaaxira, nar koo fay fii ci àddina itam kadalik, di muraqaba bakkan bi, di sàmm ay jëfam. Su fekkee ne ku mel noonu da ngeen ko wutal ay suraka, kon suraka yooyu na ngeen leen wutal ay tur yoo xam ne mooy même tur yi nga xam ne koo kii nga xam ne mooy qaayim ala kulli nafsin moom la wutal boppam. Koo ki nga xam ne qaayim ala kulli nafsin tur yi wutal boppam yooyu itam na ngeen ko wutal ay tur yu mel noona. Na ngeen ko tuddee hayyu, na ngeen ko tuddee qayyum, na ngeen ko tuddee sami, na ngeen ko tuddee basir, na doon alganiyu amma siwa, maanaam doylu na walis keneen, na doon koo xam ne kullu shay'in faqirun ilay, loo gis lu nekk daa aajo woo jëm ci moom, na doon loo xam ne lépp loo gis moo kookaa ko amal. Yooyu rek defe naa danga ci lott moom. Wala nga tudde ko doj far, du doj moom dong de, tudde ko nit du nit moom dong de, tudde ko nag du nag moom dong. Boo ko tuddee lim doon dëgg-dëgg du ko doon moom dong, waaye boo ko tuddee lu mu doonul kenn ka rek a koy doon. Xam nga li ma xam ngeen ko dee, bu ngeen ko tuddee lim doon dëgg-dëgg, tudde ko fi fil xaqiqa mooy da nga koy ragal a tudd waaye aw doj la, da nga koy ragal a tudd waaye mbindeef la, noonu la ko Yàlla tuddee. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda, tudde ko Abdu, te boo ko tuddee rek asmaullahi ya day daal di dàq ci moom. Wa jaalu lillahi shuraka qul sammu. Wala waaye li ngeen waaj a xibaar Yàlla ci kaw suuf lu mu xamul. Am tunabbi'unahu, léegi nag da ngeen a bëgg a xibaar Yàlla bi maa laa ya'lam, loo xam ne moom da koo xamul fil ardi, ndax moom xamul sharik, moom suuf si moom xamul ne am na fa sharik, ndax da ngeen koy waaj a xibaar loo xam ne laa wujuuda lahu, amut, ndax bu amoon mu xam ko, ndax xam-xam ab dañ na lépp, wasi'a kulli shay'in ilman. Yéen a ngi koy waaj a xibaar loo xam ne moom xamu ko de, te lu Yàlla xamul daa amul, am déet, lu Yàlla xamul daa amul mbokk yi. Am tunabbi'unahu, léegi da ngeen a bëgg a xibaar Yàlla bi maa laa ya'lam fil ardi, loo xam ne xamu ko ci suuf si, moom li mu xam ci suuf si moom mooy ay jaamam ñoo fi nekk. Wala am bi zahiri min al qawli, wala léegi nag njort ngeen di dem zahir min al qawl, maanaam bi zanni min al qawl, wala bi kadib li ngeen di wax wérul, am bi zahiri min al qawl. Mu ne daal boo bëggee xam mbir mi lim doon dëgg, xaar ma wax la ko. Bal zuyina lilladina kafaru makruhum, ñi nga xam ne dañoo weddi, dañ leen a rafetal makruhum, maanaam kufruhum, seenu weddi lañ leen rafetal. Afa man zuyina lahu suu amalihi faraahu hasana, kooku du gindeeku. Ki nga xam ne ay jëfam da koo gis muy lu ñaaw, kookaa koy réparé, mais ki gis ay jëfam muy lu rafet te muy lu ñaaw, kooku kenn du ko réparé. Bal zuyina lilladina kafaru makruhum wa saddu wala wa suddu, wa suddu an sabil, mooy dañoo dox seen digganteeg yoon wa dëgg, ndax loola du yoon wa, fañ soobu du yoon wa de. Am picc sax ndeysaan danu doon xibaar màggu Yàlla gi, nga xam daa am lu gis rek tiit dëppaat. Am picc ñëw naan alaa yasjudu lillahi alladi yuxriju alxaba fi samawati wal ard. Wajadtuha, picc may wax de, wajadtuha wa qawmaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Allahu akbar. Balqiis daa ko fekk moom nitam ña ñuy jaamu lu dul Yàlla. Picc may wax de, hudhud mu ne waaye loolu ne wa zayyana lahum shaytaanu a'maalahum fa saddahum an sabil fahum laa yahtadun. Daal ci teg ne alaa yasjudu lillahi alladi yuxriju alxaba fi samawati wal ard wa ya'lamu ma yuxfuun wa ma yu'linuun. Allahu la ilaha illa hu Rabbul arshil karim. Azima la amigo. Xoolal picc moom ni mu xamee borom bi subhanahu wa taala ak ni ko mu ne réeree. Ha bal zuyina lilladina kafaru makruhum wa suddu an sabil, wala wa saddu an sabil, mooy ñoom dañoo nekk ca loola ba pare di wëlbatiwaat ñeneen pour ñooñu itam bañ a xam yoon wa.
Ndax sadda itam day nekk lazim léeg-léeg, waaye day nekk itam mutaaddi. Sadda mbokk yi day ñëw bi maanaa arada, dëddu na. Sadda day ñëw bi maanaa dajira, yokkat na. Ida qawmuka minhu yasudduun. Sadda day ñëw songu mafuulam mbaa ñu dagg mafuulam. Comme baatub sadda day songu mafuulam léeg-léeg ak di ko ñàkk a songu, moo tax fii benn ñu ne maanaa mafuulu bihi ma dañ koo dagg, maanaa wa saddu gayrahum an sabil, dañoo réer ba nag tool ba di ko réeralaat ñeneen ba xamuñu yoon wi. Borom bi subhanahu wa taala tekki lan? Wa man yudlilillah fa ma lahu min haad. Ku Yàlla réeral kenn du ko gindi. Wa man yudlilillah falan tajida lahu waliyan murshida. Wa man yudlil fala haadiya lah. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a. Ulaika alladina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Wa man yudlilillah, koo xam ne Yàllaa ko sànq, Yàllaa ko réeral ci ak maandoom, fa ma lahu min haad, kenn du ko gindiwaat. Ndax kuy gindee ko dul Yàlla? Wa man lam yaj'alillahu lahu nuura ma lahu min nuur. Ku Yàlla joxatug leer foo koy jëlee? Ndax moom yahdillahu li nuurihi man yasha. Kadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitabu wala aliman walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min ibadina. Kon wa man yudlilillahu fama lahu min haad. Allahumma inna nasaluka an tahdiyana. Allahumma hadina fi man hadayt innaka ala kulli shay'in Qadir wa bil ijabati jadir. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne lahum adabun, ñoom ñooñu ñeel na leen mbugal fil xayaati dunya bala ñoo faatu, ñu leen di rey, di leen tëj, di lu nekk ñu def leen ko, te muy mbugal moo xam ne maanaam ma la ñëwagut. Lahum adabun fil xayaati dunya, comme ni nga xamee ne lilladina ahsanu fi hadihi dunya xasana wala daarul axira xayr wala ni'ma daarul muttaqin, suratu Nahl. Fi mu ne lahum adabun fil xayaati dunya wala adabul axirati ashaq. Bari dina xaw naa naqaree wax, maanaam mbugalum Yàlla ma moom àllaaxira ma moo gën a tar, moo gën a metti, moo gën a jox nit ki mashaqa ab coona. Wala adabul axira ashaq. Foofu am na fu mu firee ko mbokk yi, suratul Qalam gi ma doon tudd léegi, gaaña ak seen tool ba, gaaña ak seen tool, suba teel ñu yéene ci seeni xol gaaw dagg ko balaa miskin yi yeewu. Id aqsamu la yasrimunnaha musbihina wala yastasnuun. Far Yàlla yeble fa, fa taafa alayha taifu min rabbik, foofu ña ngi ci seen tool ne lal ya hum naa'imuun. Yéene mat na seet de, ñooñu dañoo yéene woon rek fii mu ne dañoo yéene woon, dañ ko fasoon rek. Waaye naka ñu xëy di dem ca tool ba, dem ba yàgg nu agsi ci tool bi, fekk tool bi doon na dóom, mel na lëndëm këriis nga guddi, fa asbaxat kassarim. Natiija bi indi na ko. Ñu xëy suba teel di woonte diw diw diw, tanaadaw musbihin an ughdu ala harsikum in kuntum sarimin fantalaqu hum yataxaafatun. Tey moom laa yadxulanna al yawma alaykum miskin wa gadaw ala hardin qadirin fa lamma raawha moom iteen bañ gisee tool ba qaalu inna la dallu, danoo sànq, fii du tool bi, tool biñ doon waxtaane bii pour dagg ko du bi, inna la dallu, dañoo bàyyi yoon wa. Fekk tànne dem moo ne qaala awsatuhum alam aqul lakum lawlaa tufannidun qaalu subhaana rabbina. Xanaa bu mu leen ngeen sant Yàlla ne alhamdulillah, subhaana rabbina inna kunna zalimin. Léegi nag yeddante suñ biir, fa aqbala baaduhum ala yow mii la ala baadin yatalaawamun qaalu yaa waylana inna kunna taagin asa rabbuna yubaddilana wala an yubdilana xayra minha inna ila rabbina raghibun. Tuub nañ nag moom. Kadalika al adab wala adabu al axira akbar law kaanu yaalamun. Gis nga, wala adabu al axira ashaq. Te wa ma lahum min Allahi min waaq, dara du dox seen diggante ak Yàlla nag bu ñu leen di duma intervention ci Yàlla. Wa ma lahum min Allahi min waaq, amul jenn aji fekk joo xam ne mën naa fekk la leen di dal mën a dox diggante seen diggante ak Yàlla. Wa ma lahum min Allahi min waaq. Waxoon naa ne wa yujiiru wala yujaaru alayhi, wa yujiiru wala yujaaru alayhi.
Koo xam ne bëgg na koo lor moom mii daal, borom bi mën na koo xëcc dugal ko ci kaaraangeem, doo ko mënal dara. Waaye Yàlla kum xëcc ba koo def dara, doo ko mënal dara yow mi. Wa yujiiru wala yujaru alayhi wa ma lahu min Allahi min waaq. Borom bi subhanahu wa taala tekki masalul janna allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al anhar ukuluha daim wala ukuluha daim wa zilluha. Masalul janna, sifatul janna, melaw ajjana, allati ajjana ja nga xam ne wu'ida moom la ñu dig ñam almuttaquun. Ku leen ko dig? Waada allahu almuminina walmuminat jannat, ki leen ko dig Yàlla. Masalul janna allati wu'ida almuttaquun, melokaanu ajjana wi nga xam ne moom la ñu dig. Tilka aljanna allati nurisu min ibadina man kaana taqiya. Masalul janna allati wu'ida almuttaquun, boo ko xamut, masalul janna am nañu ne xabar la, maanaa xabar la. Wa fii ma yutla alaykum masalul janna wa fii ma qasasna alaykum masalul janna. Am nañu ne moom mooy mubtada mi, xabar ji mooy tajri. Wa ala kullin tajri, ajana joojee day moom day daw, day daw min taxtiha ci ay ronam al anhaaru ay dex. Dex yi nag leer na ko fii, waaye da ngay dem Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala qital. Masalul jannati allati wu'ida al muttaqun, lu ci topp fiha anhaar, ay dex min ma, dexi ndox yoo xam ne gayri asin, du mas a soppeeku, du am mbaalaambal, ndox muy am mbaalaambal addina rek fële, maanaa min maa in gayri asin wa anhaar. Yàlla daal xam naa du ma ko mën a wax ku xir ndax tuddewu ko boppam, waaye lim jox nit foofu bari na lool. Anhaar nit ki léeg-léeg nga jox ko ñaari kaas ndox rek mu ne sëñ bi xanaa da nga defe ne mu mën doo kii bopp, lii doy na waay. Anhaar min maa gayri asin wa anhaar min laban, dexi soow ku ko mas a gis mbokk yi, ah jeneer leen ci xel yi, dexi soow fu ngeen ko mas a gis ci àddina, ku ko am rek nanu ko wax dexi soow. Allahu akbar, ak doon dëgg noonu mu ko waxe. Wa anhaar min maa in gayri asin wa anhaar min laban, laban boo xam ne lam yataxayyar taamu. Sa soow biig maa ngi nii nga mos ko ne ah soppeeku na bu yàgg, lam yataxayyar taamu. Wa anhaar min asal wa anhaar min xamrin lazati lisharibin, jazakumullah xayr. Dexi sàngara, dexi sàngara, sàngara soo xam ne laa fiha xawlun, li doon wala hum laa fiha xawlun wala hum anha yunzafun laa yusaddaun. Ci beneen barab surtout Waaqia lu fa nekk, ah laa yusaddauna anha wala yunzafun, maanaam doo ko naan ba noppi di kayang kayang ci mbedd mi nazif, déedéet. Min xamrin lazza lisharibin, bu ko teg yi nga xam da ngay gaññi door koo naan, lazza lisharibin. Wa anhaar min asal, dexil maanaam yooyu moom daa amut sax far fii moom, maanaam dexi lem bu doon addina dama naan ndaw lu bari weñ am de. Wa anhaarun min asal musaffa, xam naa loolaa taxawee ñu nekkuñu fa. Wa lahum fiha min kulli samarat, min kulli samarat. Ñu teg ca la nga xam ne mooy daj dëpp ko magfira min rabbihim, nasalullah taala an yataxammadana bi magfiratihi wa rahmatihi wa magfira min rabbihim. Kooku xam ne man tey ma kaman huwa xaalidun fi naar de ña usqu maan hamiman, kooku moom duugutul sax ndox. Tajri min taxtiha al anhaar ukuluha daa'im. Saako ceeb ba jeex na doo ko fa dégg mukk, ukuluha daa'im. Saako dugub ba ngay dugaloon ci kër gi jeex na ngay jaaxle, saako ceeb ba jeex na ngay jaaxle borom kër yi. Te ukula booy dugg rek jeex na, ukuluha daa'im, dépense bi jeex na, lekk ga daa'im. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa am bi salaatul kusuuf, julli muurum jant, muy julli ba yàgg mu daal di avancé ci kanamam, am lu mu bëgg a jàpp bàyyiwaat ko, musalmal. Kenn ci saxaaba yi ne ko gis nañ la nga def loo xam ne mosoo ko def. Mu ne lu mu doon? Ñu ne ko daa am loo am da nga ko doon jot li ko. Mu ne dañ maa wan àjjana fi ma taxawoon, ma gis cëg cëg di ko waaj a xëcc ñu toppale ko, su ma ko daggoon la akaltum minha ma daamati dunya, su ma ko daggoon moom cëgg ba fii ka dina di fi nekk ngeen di ca lekk ca cëgg ba ak cëgg.
Fi addina bi nekk rek ngeen di lekk ci cëgg ba. Benn bis muy julli ci jóg tisbaar, Ubay ibn Kaab moo ni la xadisu Jaabir, mu avancé, saxaaba yi ñoom tam avancé, mu noppi daan ne dañ maa uriitul janna, wala ma ne uriitul janna, wala ma ne raaytul janna wa ma fiha min az-zahrati wa nadra. Dañ maa woon fii ma taxawoon àjjana, ma dem bay waaj a jël ab jëgg ñu dox sama diggante ak moom, waaye bu ma ko jëloon waa suuf waa asamaan ak ci diggante bi yépp dañ ciy lekk te du jeex. Kuluha daa'im. Àjjana mooy kërug mukallaf. Maa ko daan wax. Benn arab yi dafa ñëw ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam di ko laaj ne ko damaa dégg ni nga melale aljana, damaa dégg ni nga melale aljana. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko lum doon, mu wax ko. Mu ne ko loola day maa ko wax, waa ajana day dañuy lekk, dañuy naan, duñu ñandu, duñu soxla wanag, duñu soxla wanag, duñu soxla wanag ñaari yoon. Seen ñam wa géex lay doon, buñ ko lekkee ba noppi day géex, xetu misk lay yor. Ñu leen di ilham ak tasbih ak taqdis, subhanallah subhanallah, ñu leen ko ilham comme ni ñu nooyee noonu la ñuy wax subhanallah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis ba tey bu wér mu ne def na jox nit aljana kattanu 100 nit ci lekk, kattanu 100 nit ci naan, kattanu 100 nit ci sëy, kattanu 100 nit ci naan. Ah, kooku de xam naa léegi nag mu des buñ naanee ba nag fuñ jëm ak ndox ma, am ñaq lay doon woo xam ne day génn suñu yaram bi doon misk, am ñaq buñ bàyyi ko ci yaram yi di seet doon am misk maanaam. Ñooy seeni soxna daal ñoom ñoo ami borom kër. Waaw, ñaq yoo xam ne day génn ciw yaram doon misk, seeni soxna ami borom kër. Waaw, foofu clinique sa am fu mbokk yi. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci beneen xadis, benn waay laaj ko cëgg ab cëgg, xam naa ko ñëw ne ko inab am na àjjana inab. Mu ne ko waaw am na fa de, muy raisin. Mu ne ko ab man nga ñoo melal ab cëgg ma. Mu ne ko masiratu shahrin lil ghurabi al abqa wala yaftur. Xadis boobu rawahu Ahmad, imam Ahmad. Maanaam cëggu tànn cëggu raisin boobu aljana, al ghurab mooy lan? Ab baaxooñ la muy naaw weer ci lay soog a jeexal cëgg bi fi mu yem. Xam ngeen ne mbokk yi loolu ku ko yàlla xañ xañ na lu rëy, waliyaasu billahi taala. Ku yàlla xañ loolu yi xañ na lu rëy rëy. Waaw, koo xañ boppam bopp, ndax wallahu yad'u ila aljanna wal maghfira bi idni wallahu yad'u ila daari salaam. Mi ngi noonu. Ukuluha daimun wa zilluha, wa zilluha ba tey xabar ja dañ koo dag mooy daayim, mooy ker, keri àjjana ba tey day sax. Wa nudxilhum zillan zalila wa daaniyatan alayhim zilaluha, maanaam keri àjjana yi day jege suñu borom subhanahu wa taala day jegeel keri àjjana yi. Ñu nekk kër yoo xam ne dañuy sax ba tey de, duñ nekk ay kër yi àddina, benn këru ne ko fi sax amu fi, keroog ngoon gi ngay dégg, ndax kër gi bi muy soog a ñëw ñëpp groupe boobu dañuy dem ba yàgg ñu jëlaat bank di dem ak moom, kër ya daa dem. Fee nag wa zilluha daayim, kër ya day sax de. Foofu sax ab jant bu indi kër dafa nekk, laa yarawna fiha shamsan wala zamhariran, sedd bu tar nekku fa, waaye itam ab jant doog fa gis. Laa yarawna fiha shamsan wala zamhariran wa daaniyatan alayhim zilaluha wa dhulilat qutufuha tadlila. Masalu aljanna allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al anhar ukuluha daimu wa zilluha tilka aljanna uqba alladina ittaqaw, mooy mujjug ñi nga xam ne dañoo ragal seen borom subhanahu wa taala. Yan ci yàlla boole. Allahuma aqsim lana min xashyatika ma taxawlu bihi baynana wa bayna maasik wa min taatika ma tuballighuna bihi jannatak. Tilka, yàlla lu leer lay wax, yàlla la ko luñ xamut de, day wax lu leer. Tilka uqba alladina taqaw, ajjana joojee ma wax léegi mooy mujjug ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla. Moo koy képp koo xam ne ragaloo yàlla waaye naagul, ndax boo naagoolu da nga weddi waxi suñu borom. Tilka aljannatu allati nurisu min ibadina man kaana taqiyan. Kon tilka uqba alladina taqaw wa uqba alkafirin, mujjug ña nga xam ne dañoo weddi seen borom nag mooy annaar.
Naar sawara. Sawara moom bay boo ñu romb ko jàll rek. Sawara romb ko jàll rek wóor. Xam ngeen sawaraw addina ku ko bëggoon a comparé ak sawaraw àllaaxira, ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax, maanaam desal na sawar wii nuy taal ci biir kër yi, desal na ca sawaraw àllaaxira 99, 99 ci ay degré moom la fa desal. Benn degré bi moo ñëw fii nii. Sawara woowee doomu aadama ñu tàbbal ko ci biir, même xóote moom Yàlla rek ko xam. Yonent bi alayhi salaatu salaam sañ joxe misaal ci benn waj ba buñ déggoon, mooy genn kàddu, mu ne xam ngeen looloo, ñu ne ko déedéet. Mu ne aw lu sa borom dugaloon la biir sawara mu doon dem, defe naa distance ba dama mënta tudd ñaata junni at la dox ci yoon wi door a àgg ca ndétt la, moom daa xóot moom. Ñaareel ba itam ña nga xam ne dañ faa nekk, su borom subhanahu wa taala mooy wax saa buñ nee nañ ñu may lu ñu naan, xam nga lu ñu leen di indi ndox moo xam ne day mel ne na xiitu diw, wa yastaxiisu yuxaasu bi maayin kal muuli, nga xam ne bala ñu koo naan rek seen xar kanam yi ñor, yashil wujuh, bala nga koo naan rek xar kanam gi ñor. Bi'sa sharab, naan gu bon, saa'at murtafaqa. Buñ ko naan loolu mooy buñ koy waaj a naan, buñ koy naan nag nuñ koy naane, dañ koy naan comme gileem gu mar ay ati at ñu jox ko ndox ni mu koy naan dégg bu ruux. Fa shaaribuuna alayhi min alxamim, fa shaaribuuna man leen hada nuzuluhum yawma ddin. Mbokk yi, sawara woo xam ne balaa agsi ci sa git, maanaam saaf sa kanam, nga di ko naan comme ni gileem gu mar di naane, mu def nag suqu maan xamiman fa qattaa amaahu, day daggate butit yi ba mu jeex. Xanaa kon kooka dee na, bu doon addina demu dee moom, butit yu dagg. Moo tax yaa Malik, yaa Malik li yaqdi alayna rabbuk. Wanaa daw ña ngay woote ñoom waa sawara, yaa Malik, mooy ki yor sawara ndeysaan. Yaa Malik ne Yàlla nanu rey, li yaqdi alayna rabbuk, qaal innakum maakisuun. Foofu ngeen di sax ngeen yaa Malik innakum maakisuun. Li ci topp laqad ji'naakum bil haqq walakinna aktharakum lil haqqi kaarihun. Dëgg lañ leen indiloon muy alquran, ñi gën a bëri ci yéen ñi dugg fii da ngeen ko doon weddi. Ci beneen barab suñu borom ne wahum yastarixuuna fiha, ña ngi ci biir di yuux, rabbana axrijna naamal salihan gayra alladi kunna naamal. Tontu la mooy awalam nuammirkum, ndax dañ leen a moytoon ci dund loo xam ne ku bëgg a fàttaliku man caa fàttaliku. Wa jaakum annadir, awalam nuammirkum maa yatadakkaru fihi man tadakkar wa jaakum annadir. Kon gis nga ñu boole ko nag buñ lekkee ba noppi nag doo reeru, ñoom dañuy lekk ba noppi ba biir yi fees dell ak zaqum. Zaqum moom gàncax la goo xam ne mu fasiroon wax nañ koy leerale déedéet, maanaam kulli xaalin gàncax la goo ami dégg goo xam ne doomaa da ci lekk ba nga xam ne biir bi fees na, famaali'uuna min al butuun, dañ ci feesal seen biir ba fees nag ñu soog leen a jox nag ñu soog a naan, ñu jëm ak moom foo xam ne Yàlla rek xam. Loola daal mbokk yi lépp lu cay dugal doomu aadama, doomu aadama war na ko wattandiku. Lépp luñ ne day yóbbu nit sawara, loola doomu aadama dafa xamul luy sawara, waaye kon na ko wattandiku. Ndax waxoon naa fii ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na dégg ju kenn ci waa sawara day toll na jabal Uhud, ab dégg dégg ba ñu dégg boo xam ne day toll na jabal Uhud, ak yaram woo xam ne daanaka day doon ponk sawara benn yoon. Loola nag la jaam ba def ba sa borom dugal ko foofu moom jeex. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne walladina ñi nga xam ne aataynaahum alkitaaba, dañ leen a jox alkitaab, benn muy alyahudu wa nasara di Tawraat ak injil, ñoom day yafraxuuna danañu am kontante, danañu bég bi ma unzila ilayka, ci li ñu wàcce ci yow muy alquran, ndax dañ koo fekk muy dëggal seen téere yi. Wala walladina ñi nga xam ne aataynaahum alkitaaba, ku mel ne Salman, ku mel ne Salmanul Farisi ak ku mel ne Abdullah Ibnu Salaam, nga xam ne ñoom ñenn lañ ci ñi nga xam ne dugg yoroon nañ ay diine njëkk alquran di wàcc ci ñoom, day yafraxuuna danañu am kontante bi ma unzila ilayka, ndax dañuy fekk ne lii seen téere ba doon na ko wax. Wala walladina ñi nga xam ne aataynaahum dañ leen a jox alkitaaba muy jullit ñi, Ñi nga xam ne ñoo gëm yonente bi alayhi salatu wasalam, suñu borom jox leen alkitab, ñoom de yafraxuuna, danañ am kontaan bi ma unzila ilayk. Ñu ne loola kat maalum la, xam nañu ab julit moos day kontaan ci alquran. Ñu ne waaye day dolli mbégte ma. Ab julit daa war a bég ci alquran, wàcc gi wàcc ci moom da caa war a bég. Léegi rek maa ngi wax mel mbokk, fekk ma may jàng lii nii, kadalika arsalnaaka ji, ma ne fi mu ne lii ba ma koy jàng ca daara ja fàttaliku ma ko, maa ngi nii di ko tari, waaye xaw ma ku ma ko jàngal moom, xaw ma ko. Maanaam teewul nag jàngal nañ ma ko, waaye ka ma ko jàngal fàtte naa ko moom. Allo ni ko bindoon, ma tiimoon ko naan kadalika arsalnaaka, wala bu dee aw kayit kii doon xamut woon kayit la, fàtte naa ko. Waaye ànd ak loolu suñu borom téye ko ci sa xol bi, maanaam denc ko ci muy ay waxam ju laab. Loolu maanaam xam nga ne boo ca bëgg doo ci leneen. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala day wax ne ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, bu alquran wàccee, wa ida ma unzilat suura fa minhum man teewut wa minhum man yaqulu ayyukum zaadatu, naafiq dañu waaw lii nii nii lii lii kum doole ngëm, wa minkum man ayyukum zaadatu hadihi iman, borom ne aha kay, fa ama alladina amanu fa zaadatum imanan wa hum yastabshirun. Ñu gëm Yàlla dolli na leen mbégte ba ña ngay bég, da nga koo yëgul nag, waaye ña ngay bég ndax mbégtem xol lay doon. Loolu nag mokkal ñi mokkal alquran te xam alquran ñëpp xam nañ ko, mbégtem xol moo xam ne laa yusaawihi farax, mbégte yëmut ak moom ci àddina. Loo ca gën a teewlu diggante bég, maanaam ko toll ne sun borom subhanahu wa taala ay waxam nga di ko mën di jàng, di ko mën di jàng, li ngay wax sa waxi borom la. Loolu dama ne ko jëfee ko rek doo bëgg ci leneen. Yafraxuuna bi ma unzila ilayk, teewul na ko min al ahzaabi, am na ci biir kuréel yi may yunkiru ñoo xam ne ña ngay wedd baadahu lenn alquran. Mën naa am mooy ñi nga xam ne kuffaaru Makka lañ embargo woon yonente bi alayhi salatu wasalaam, dañ doon weddi lenn ci alquran, wala muy ñenn ci yahudi yi ak nasaara yi nga xam dugguñ ci lislaam, la wuteeg seen téere ci biir alquran dañ ko doon weddi. Yonente bi alayhi salatu wasalaam suñu borom digal ko ne ko qul, na nga wax ne innama umirtu, man day dañ maa digal an abuda Allaha, ma jaamu Yàlla. Dañ maa digal ma jaamu Yàlla, dañ maa digal itam wala ushrika bihi, bu ma ko bokkaale. Loolu moom suñu borom mu ko digal. Dañ maa digal ma jaamu Yàlla, dañ maa digal du ma ko bokkaale, mooy du mooy laa ilaha illallah rek lay teg, laa ilaha illallah rek lay teg. Dañ maa digal ma jaamu Yàlla te du ma ko bokkaale, ndax ala lillahi diinul xaalis faabudillaha muxlisan lahu diin, suratu Zumar. Wala ushriku, am na ñu koy jàng nga xam ne koo jàpp istinaf, wala wala ushrika nga atal ko ci an abudallah wala ushrik ilayhi, ci moom Yàlla dong nag addu laay woote jëm, woowuma kenn ci kenn, maanaam ku ma woo ku nekk ci Yàlla laa la jëme. Kenn digalu ma may woo doomu aadama yi jëmale leen ci sama bopp mbaa ma jëmal ci Yàlla rek laa leen di jëmale. Waxut Yàlla waxut addu ilayhi de, dane ilayhi addu, nga xam ne dañ ko xasru, maanaam ci Yàlla dong kuy woote woote ci, ndax nit ki moo ko wooyee ci Yàlla ba rek fa lay jëriñoo addina ak alaxira, addina ak alaxira. Moo tax Yàlla wax ne kenn gën a rafet ay wax ñi nga xam ne dañuy woote jëme ci Yàlla, kenn gënu leen a rafet ay wax mukk. Yàlla wax wa man ahsanu qawlan, wa man ahsanu qawlan, ku xam ko wax kana gën a rafet ay wax mimman daa ila Allah, kuy woote jëme ci Yàlla, wa amila salihan, tey nag jëf ju baax te nangoo wax ne jullit la, wa qaala innani min al muslimin. Kon ilayhi, ci moom Yàlla dong addu. Qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada, ba tey sootul jinn. Kon loolu lañ digal yonente bi alayhi salatu wasalaam, waaye moom la ñu digal ñun ñëpp itam. Wa ilayhi, ci moom Yàlla ma aab, sama delluwaay ci Yàlla la, ci Yàlla laay delloo itam. Ñun ñëpp itam inna ilayna iyaabahum, inna iyaabahum ilayna summa inna alayna xisaabahum. Kon ñun ñëpp ba tey kazalika dañoo digal ñu dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Borom bi ne ko wa kadalika, niki nooni anzalnaahu xukman arabiya, ni ñu wàccee ci yow alquran noonu lañ ko wàccee ba tey mu nekk xukman arabiyan. Atte yi ci nekk yépp arabiya la, ahkaam arabiya la. Ku déggul arab doo jëriñu ci alquran, mbaa lañ ko mbaa kon nga diglu ku ko dégg mu jëriñ la ci, waaye xukman arabiyan la. Atte yi ci nekk yépp ahkaam arabiya la, ndax yonent bi alayhi salaam ci ab arab la. Inna anzalnaahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun. Alquran ji arab la, moo tax ku ndox sa digganteeg alquran maana zalika maana kon doo xam attiya. Kon ne la bul yër alquran ji doo ko xam. Suñu borom def ko mu nekk xukman arabiyan, di ay atte arab yoo xam ne làkk wi arab la, nga war a jaamoo Yàlla ci ay atte yi nga xam ne moom la la tëralal ba noppi nangu woo yër alquran, kooku du sot, du sot, mbir du sot. Wa kadalika anzalnaahu xukman arabiya. Kon loolu mën nga cee dégg ne kon nit ki jàng ci arab loo xam dana ci mën a jaare ngir jëriñoo alquran lu mënta ñàkk la ci moom. Wala in ittabaata ahwaahum, caay boo toppee seen bànneex yi ñoom yahudi ak nasaara yi, Ci bàyyi sa xibla bu mujj bii di leen topp, wala saa boo xamee ne gaa ñi nga xam ne topp ñu suñu borom subhanahu wa taala, bëgg lu leen neex, bëgg lu leen neex tax na nga topp seeni bànneex, baadama jaaka min al ilmi, gannaaw bi nga xamee ne am nga xam-xam bu leer bu la ñëwal bàyyi ko la ci Yàlla, mooy baadama uqimat alayka al xujja, saa bu aw lay taxawee ci sa kaw nga jàng ba xam, léegi moom say mbir day daal di xaw a doy waar, da ngay daal doon beneen nit. Wala in ittabaata ahwaahum baadama jaaka min al ilmi, yow yonente bi la ñuy waxal de, maa laka min allah min waliyin, yonente bi la ñuy waxal de, doo am fa Yàlla wali ku mën a méngoo say mbir naan Yàlla maanaa daa juumoon mbaa nangam, wala waaqin, wala kenn koo la mën a fegal mbugalum Yàlla bi doo am. Loolu nag buñ ko wax yonente bi alayhi salatu wasalaam, ku dul moom it ba bi awla. Loolu buñ ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak màgg ay ñu naan ko boo toppee seen bànneex yi ñoom ñii bàyyi li ma la jox mu di dëgg, boo ñëwee fi Yàlla kenn du dox sa diggante ak Yàlla, waaye kenn mënu laa fegal mbugalum Yàlla. Buñ ko waxee yonente bi wax min baabi awla ñu wax ko keneen. Maa laka min Allahi min waliyin wala waq. Ay bi ci topp insha allahu taala ci la ñuy taxaw. Wa laqad arsalna rusulan min qablik, suñu borom subhanahu wa taala nee na yabaloon nañ ay ndaw yu la jiitu woon. Wa jaalna lahum azwajan wa dhurriya, defal leen ay soxna ak njaboot, defal leen ay soxna ak njaboot. Dem leen wuti soxna yéen ñi nga xam ne amagu leen, su fekkee ne mën ngeen ko. Tabattul amul ci diine ak labbe labbelu, labbe labbelu amul ci diine bi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na inni atazawwaju min an-nisa, damay takk ci jigéen ñi nga xam daa koy wax ba ngeen dégg man. Seydina Omar daana wax ne daanaa takk jigéen, awma sax maanaam xememteef ci jëmmi jigéen ji, waaye dama bëgg xeet yu bari, dama bëgg xeet yu bari moo tax. Kon kuy bari lu muy takk itam maanaa boo ko kenn wax dara, ndegam jubluwaayam ca takk ga mooy xeet wi la bëgg mu bari, dakkuti bànneex rek di wéy, takkee kii bàyyi takkaat kee xoolaat ba xam nga ne déedéet, da bëgg xeetu Muhammad bari ëllëg. Yonent bi alayhi salatu wasalaam ay yonent ñu yonent bi dañ ko doon xaw a reetaan ci takk gi mu takk ay soxna, naan moom day takki soxna. Borom bi ne ah yonent yi ko jiitu woon nag, ñooñu moo joxoon leen azwaajan ay soxna, wa ja'alnaa lahum azwaajan wa dhurriya, jox leen njaboot ba tey. Nit ki bu fekkee ne la mag ma doon wax du ma ko firi sax, danaan wax ne Yàlla boo dee guddi, Yàlla boo dee bëccëg, Yàlla boo dee faw. Yàlla boo dee faw moom mooy maanaam faatut amoo doom. Wala saalih yadu lahu, bay bu jenn doom ju baax ju lay ñaanal. Nit ñi nga xam ne jamono ji adduna bi da leen fëkk Yàlla sax taluñu. Sa doom rek mooy toog nga jàngaloon ko diine mu dem tàllal Yàlla loxo naa ko mu yërëm la saa bàyyi ci biir bàmmeel bi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel di ca sàkku njaboot, njaboot gu barkeel nga di ko ca yéene. Wabtagu ma kataba allahu lakum, bu leen ko fàtte, dee leen yéene njaboot yu baax, dee leen yéene sax man ay sët yoo xam ne ci yéen la ñuy bàyyi ko, ay sët ca kanam yoo xam ne dañuy taxawal diine ji te bàyyi ko seen digg yi, dee leen ko yéene mbokk yi, Yàlla mën na ko. Kenn du gàtt mébét, Yàlla daal la mu yor ku ca ñaanu rek yaa ca amut. Inna hada la rizquna ma lahu min nafaad. Dama ne ngeen di ñaan ay sët ca kanam yoo xam dañuy bàyyi ko ci seen ndigg yii di woote ci Yàlla. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi la ayatik. Ko waxoon Ibrahima mooy moo salaatu neen sama mbir, sama njëlbeenu mbir mooy daawatu Ibrahima, sama njëlbeenu mbir mooy ñaanu Ibrahima ga. Moo tax nit ñu baax ji dañ daan ñaan njaboot gu baax. Xanaa gisoo ko ca Zakaria, is naada rabbahu nidaan xafiyan qala rabbi inni wahana al-azmu minni. Ànd ak li muy doon doon mag nga xam ne borom bi jaaw moom daanaka da ngay wax ne maanaam war naa bàyyi ñaan njaboot, waaye inni wahana al-azmu minni washta'ala rasu shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni xiftu al-mawali min wara'i wa kanat imraati aqira fa hab li min ladunka waliya. Waaye gis nga lam ca teg yarisuni wa yarisu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiyan, te juddoogut, waj'alhu rabbi radiyan, defal ma ko muy ku ñu gërëm même juddoogut. Noonu la ko suñu borom defele. Ana fu mu ko defele? Wa Zakariya id naada rabba rabbi la tazirni fardan wa anta xayrul warisin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, wa wahabna lahu Yahya, ma may ko Yahya, defaral ko soxnaam su nag, ndax soxnaam su mënta woon a am doom waaye maa ko defar. Wa aslahna lahu zawjahu. Ay bi kii mu baax waay, leen ko rek.
Maanaam yow ngay ñaan doom te sa soxna wërta mën a am doom, ñu defar soxna si ba noppi may la doom, ba noppi nag tuddal la doom ji far. Dañ ko tudd fii ne Yaxya tudd nañ ko tudd fii, ma bàyyi tudd ko de, bàyyi tudd ko de. Moo tax Yaxya moo njëkk a tudd Yaxya. Lam naj'al lahu min qablu samiya. Yàllaa ko tudd de, Yaxya Yàllaa ko tudd. Mi nga kon wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Wa ma kaana li rasulin an yatiya bi ayatin illa bi idnillah. Da ngeen a wax yonente bi alayhi salatu wasalam lawla unzila alayhi aya. Wa ma kaana li rasulin, jaaduwut ci benn yonent muy indi benn aaya lu dul ci ndigalul Yàlla. Waaye Yàlla defal rek, kenn du ko def Yàlla, kenn du imposé Yàlla. Amul lenn lu yonente def ci kaw suuf lu dul ci ndigalul Yàlla. Benn kiimtaan ci kiimtaan yi bu ci yonente def ci lu dul ci ndigalul Yàlla amul. Wa ma kaana li rasulin an yatiya illa bi idnillah. Li kulli ajalin kitab. Lépp loo xam ne sun borom subhanahu wa taala daf ko wutal ab ajal, maanaam loo xam ne ak seegut ñu war caa, maanaam sun borom bind na téere boo xam ne nangam sangam bu jotee ci waxtu sangam ñu def. Li kulli ajalin kitab, li kulli naba'in mustaqar wa sawfa taalamun. Kon loolu mooy li ngeen di sàkku ci moom. Bu dee day am yoo xam ne daa war a am itam te fi mu toll nii ngeen di ko sàkku di amagut, li kulli ajalin kitab. Boo doxee tuuti ci saar bi ci topp insha allahu taala da ngeen dégg yonent yëpp loolu la ñuy wax, wa ma kaana lana an naatiyakum bi sultanin illa bi idnillah. Même boo xoolee yonent Yàlla Isa, suñu borom subhanahu wa taala ba mu koy wax naan ko udkur nicmati alayk wa ala walidatik id ayyadtuka bi ruuxi alqudus tukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahla wa id allamtuka alkitaba walxikmata waltawrata walinjil wa id taxluqu min attini ka hayati tayri fa tanfuxu fiha fa takunu tairan bi idni, tubri'u al-akma wal abrasa bi idni wa id tuxriju l-mawta bi idni wa id kafaftu anka bani israil. Gis nga lépp bi idnillah. Moo tax moom tam ba muy wax dana wa uhyil mawta bi idnillah.